Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Yow suñu sang sëñ Adama Cissé, nuyo bi maa ngi lay ciy jiital, yow mi nga xam ne yaay suñu sang place li war li nga xam ne mooy place bi tey ak jataay bi yaa ko waral. Maa ngi nuyu imam, maa ngi nuyu borom dëkk bu xam ne jóge nga fi nga jóge ci bépp gox. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu waa dëkk bi, góor, jigéen, mag, ndaw. Maa ngi sant itam ñi nga xam ne tey ñoo fanaane tudd baatu laa ilaha illallah. Maa ngi leen sant da leen gërëm. Feddi rek ci gàttal, kii nga mu xam ne mooy Keba Kebe, moom ak Biram Ba ak sëñ Xëyib Siise ñoo jotoon ndoor xam-xam bi ci daaru Kër Mor Xoroja Cheikh Moussa borom daaru. Ma nekk Ngayen di xoote xam-xam bi, mu nekk Këccendu di xoote xam-xam bi. Muy ñëw Ngayen dama fekk foofa ñii ko waxtaanee, may ñëw Këccendu ko fekk fii ñii ko waxtaanee. Sëñ Ibulaay Touré moomu jógee na kër Biram Fant ñëw fii ci kër Cendu, bokk ak Keba Kebe xam-xam bi da ko waxtaanee. Ñu ànd boofu dem Ngayen fekk ma fa ñu bokk xam-xam bi da ko waxtaanee. Dégg naa mu fàttali fi kër Omar Mbombe, maa mooma àndoon ak Keba Kebe ak Ibrahima Cissé ñu dem kër Omar Mbombe. Kon loolu mooy cosaani xam-xam bii. Sëñ Suley Luum, sëñ Modou Luum ci Mbudaay, moom itam tubaarikàlla xam na mu baax, xam naa ko bu baax, ay mbokki taalibe lañ. Kon maanaam xam-xam bi ci tënk dafa am lu ma ci wax tuuti rek. Li ma ci wax mooy xam-xam bii de xam-xamu maarifatu billaah, da xam-xam ba egg ci Yàlla. Alquran bi nga xam ne tey moom la doomu aadama yi di tudd ba mu bëgg leen a réer ci Yàlla. Alquran boobule li nga xam ne tey dama wax ne man Biram Ba ñetti alquran moo am wala ñeenti alquran. Ñu jàpp benn alquran bi bàyyi yi ci des. Benn alquran bi nga xam ne tey moom lañ bind fii ci kayit bi, wala ñu bind ko ci alawa ji, mbaa ñu bind ko ci tabla bi, am na beneen alquran boo xam ne moo gën alquran boobu, ndax alquran bi ci boobu la jógee. Boobu mooy ban? Yow miy bind ci alawa ji, yow miy bind ci tabla bi, wala nasaraan bi ngay bind ci tabla bi, li ngay bind ci tabla bi da nga ko fekk ci tabla bi wala yaa ko bind. Kon alquran bi nga ne boo ne baa yaa bind baa, bon seetal baa fu mu boo ci yow la boo. Nga bind siin, siin gi ci yow la boo. Nga bind miim, miim gi ci yow la boo. Nga bind raa, raa gi ci yow la boo. Nga bind liif gi, liif gi ci yow la boo. Laam, laam gi ci yow la boo. Asaqar gi ci yow la boo. Kon alquran ci yow la boo. Kon seetal sa bopp. Kon alquran bi nga bind ak bi boo ci yow, seetal sa bopp. Yow itam am na foo boo. Fa nga boo na alquran am na beneen alquran bu xam ne fa nga boo fa la jógee. Foofu nag du ma ko leeral, da secret Yàlla la. Kon su ko defee am na ñu wax ci diggante ndey ak baay. Ma ne ndey ji ak baay ji bu mu jaar sa diggante Yàlla ba ko nangu, ba ko nangu. Ndax da nga dégg ñu ne yoomal xiyaam ndey ji meew mi nga xam ne moom la la nàmpaloon, bu ëllëgee danga ko fa danga ko dana ko la ko fayee ko, dana la ko fayee ko de. Waaw, ki nga xam ne mooy ndey ji la jur dala fayee ko meew. Xam nga ne bàyyi ji itam soo tul lim la joxoon daa la ko fayee ko de. Waaw, lu tax na ñu la ko fayee ko? Waaw, am na de, dañ lay fayee ko de. Misaal laa leen di jox. Golo ngi nii ci àll bi, ñu nekk ay golo yu bari. Golo yu bari yooyu boot seeni doom. Biñ bootee seeni doom, nga ne ko tuba xaj bi, xaj bi dàq golo yi, dem ba bëgg a jot golo yi.
Golo bi botti doom ji sànni ko xaj bi mucc. Kon xam nga ne ni nga fonke sa ndey ak ndey ji ni mu fonkoon doom ji, noonu la golo gi fonke doom ji. Waaye tey de jotee na doom ji la jotee boppam moom golo gi. Kon buñ ne sa meew mi la xam ne moom la sa yaay da nàmpal, yomal xiyam daan la ko fayku, dëgg la. Kon nañ seetal loolu. Léegi la ma ci teg dafa am lu may laaj ñetti mbir wala ñaari mbir. Benn bi am na ko tudd mooy màggal Tuubaa gi. Màggali Tuubaa gi, ana lan mooy màggal? Laa leen di laaj, lan mooy màggal? Màggal ñaar ñetta ñaata xaraf la? Yéen borom xam-xam fiq yi, ñaata araf mooy màggal gi? Yafe naa ñetti araf la. Akay fiise ñetti araf la, mooy miim, waa miim, laam, ndax miim, keef, laam ak ban? Waaye ñetti yooyu moom dana ko firi ci wolof ngeen dégg. Kon kuy màggal war nga xam loola lan la. Mu ne ñëw leen sant le ma Yàlla. Ñu ne màggal gi mooy lan? Ñetti araf yooyu laa ci mën a génne man. Benn araf bi mooy miim. Miim gi mooy mawlid laay firi. Mawlid dal mooy juddu yonent bi di màgg di gàmmo googu nga xam ne mooy juddu yonent Yàlla Muhammad Rasulullaah, moom lay firi. Képp ku dem màggal Tuuba xam ko, yëg ko, dund loola ndég Yàlla kese nga tàng nga dem fa, am nga yoolu gàmmo, am nga yoolu gàmmo, leer na. Keef gi mooy kasab rajub. Soo demee Tuuba Yàlla rek tax nga dem fa, màggal ga ndig borom Tuuba nga dem fa rek, jëmoon fa leneen lu dul loolu, am nga yoolu kasub rajub, am nga yool ba. Mu des laam gi. Laam gi soo demee Tuuba màgg, laam gi mooy leelatu qadar. Leelatu qadar mooy bis bi ñuy ut ci weeru koor. Bis boobu nga xam ne soo ko xamee nekk na junne weer boo xam ne junne weer boo ko nattee mu nekk 80 at boo xam ne yaa ngi ko jaamu Yàlla te xamula bis boobu, ñu ne guddi ko moo gën guddi yëpp. Soo demee màggal ga ngir Yàlla kese am nga yoolu laylatu qadar. Kon ñetti yéen Sëriñ Tuubaa tënk na màggal gi. Biram ba mi jàngul loolu la xam ci Yàlla. Kon Cheikh Moussa moo mën a defer. Ma dellu laaj ñett beneen laaj. Beneen laaj mooy wax ngeen ne jàngkat nañ ne Muhammadu Rasulullah jàngut, di ñoo ko wax. Wax leen de, lu leer rek laa bëgg. Ñoo wax ne Muhammad jàngut, ñoo wax ne Muhammad daf doon jàng ànd ay gune taalibe, till ya dàq ko ci àll ba, xotti dënn ba, jël xool ba, fóot ko ba mu set, def ci leer Yàlla. Ma ne nit ñi fay caaxaane Muhammad de. Xanaa Muhammad du gën gi mbindeef. Muhammad mën naa nekk ngën gi mbindeef. Lépp lu Yàlla bind mu gën ko, Yàlla da ko boole till. Nit moom nit da ko opéré, Yàlla da boole nit Muhammad ak till, mu di ko opéré. Till comme opéré lekk sa xol bi la boole, Yàlla bu ko till opéré. Kon nañ seetaan mbir mi. Xëy Muhammad Rasulullah du gën gi mbindeef. Ñu del ne Muhammad nekk na xaaru Ira. Ba mu nekkee xaaru Ira nekk na fa 40 at di tudd baatu laa ilaaha illallaah, di sabbal Yàlla. Ñu ni Jibril salaatu wasalaam fekk ko fa, njett ko naan ko iqra, jàngal. Xalaa Muhammad gën da foor Jibril. Ne Yàlla jëlee Jibril xamal ko loo xam ne Muhammad xamul ko. Xalaat lu Muhammad mooy kilifaam, waaye kilifa na maanaam tey ci nit ak nit, yow ñi ma ngaa njett sa baay ñemu la ko. Kon naka la Jibril salaatu wasalaam da ñetti Muhammad naan ko iqra, jàngal? Wax ji nañ ko seetaat, kenn njett ko. Muhammadu Rasulullaah dafa boo ci alquran, ànd alquran, wàcc alquran. Ndax bu muy wàcc lu mu wàccaale miim aram dellu miim del miim du alquran. Ne leen ay leen ma miim du alquran mooy bopp ba, xaram dellu mooy lan? Mooy dëgg, mooy dënn bi. Miim bi ci def mooy ndigg li, del gi mooy tànk yi. Du lii la wàccaale. Ba mu ñëwee fekk ko ci ndeyam, fekk ko ci baayam. Ahan kay, moo tax ma waxoon ne Muhammadu Rasulullaah Ñun doomu aadama yi ci ni ko ni mën a misaale, kon photocopier ci photocopier leen ñun ci Muhammadu Rasulaay. Photocopier leen, boo fa jëlee benn këyit bind ci liñ ca bind, def ko ci ordinateur bi mu photocopier ko, la nekkoon ca këyit booba moo nekkaat ci beneen këyit ba, benn la. Kon li nekk ci Muhammadu Rasulaay di miim anam di Yàlla miim di Yàlla loo nekk moo nekk ci jëmm ju nekk. Kon kenn ku nekk alquran lañ la mooñaleel, see sa bopp. Soo see sa bopp daa xam ne alquran pire nga. Kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo de sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am de doxal.